Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu, leen ziar baax, di mbal ak di mbal ak xiit. Tey jii ñu leen dalaat jàmm ci sunu rubrique hadis. Hadis bi nga xam ne indi nañ ko tey, jëlee ko ci Saxiixal Buxaari. Sunu Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne: képp koo xam ne kat tooñ na ak mbokkam, na ko jéggalu. Képp koo xam ne tooñ na ak mbokkam, na ko jéggalu. Bu fekkee ne tooñ nga dafa nekk loo xam ne ci ay wax la, na ko jéggalu. Bu fekkee loo xam ne lu mu jëloon na, nag ko delloo. Ndax nee na kat ba ëllëgee yowmal xiyaam, bu fekkee ne baalantewuñ mbir mooma ba ëllëg yowmal xiyaam, boobaa delloo mbir yee dafa amati, ça sera trop tard. Kon boobaa li fay xew mooy dañuy jël ci nit ki ay tiyaabaam yu baax di ko fayee tooñ gi nga xam ne moom la tooñoon. Na tooñ nga toll rek, noonu la ñuy jël tiyaaba ga daal koy joxe. Bu fekkee ne def nañ loolu nag ba gis ne yow mii kat dangaa tooñoon ñu baree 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 bari, ñuy joxe di joxe di joxe ba amatoo benn tiyaaba boo joxe, la ñuy def mooy mujj jël ña nga tooñoon seeni bàkkaar di la ko jox. Moo tax suñu Yonent bi Ahmad sallallahu alayhi wa sallam ne ku ci am ak mbokk kat da nga tooñ ko, koo xam ne tooñ nga sa moromu nit, na nga ko jéggalu bu baax a baax balaa ngeen a dem yowmal xiyam. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la bu baax ci suñu jamono jii. Képp koo xam ne tooñ nga nit te tooñ nga loo xam ne loo jëloon la, demal nga delloo ko ca moom, demal nga delloo ko. Bu fekkee alal la, demal ci moom nga delloo ko alal gi. Bu fekkee ne leer na ne jël nga ko te mënatoo ko fay, demal ba ci moom nga ne ko jëloon naa sa temps ci alal, sàccoon naa sa nangam, jëloon naa sa nangam lu toll nii. Boo ko defee nga mu jéggal la mbir ba. Waaw, bu fekkee mën na la koo jéggal, mu daal di koy baalu àq, mu jéggal la ko. Bu fekkee ne mbir tooñ nga nag dafa demee noo xam ne ca lam mën a yem mooy jéggalu, maanaam du mbir mi alalam nga jël, mais la nga koo wax ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la, mënoo ko moo kàddu yu ñaaw nekkul loo xam ne da nga koo jël, mais loo wax ci moom la, maanaam nga saaga ko wala nga xas ko wala nga doyadal ko. La ngay def moo nekk lan? Mooy dem ba ci moom jéggalu ko, daal di koy baalu àq. Ndax bu fekkee ne yooyee defoo ko kat ba faatu fekk leen ci, ngeen dem ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, bu leen ne àtte nii la leen di àttee. Kon li moo nekk xadis bi nga xam ne indi lañ ko, ñu ngi jéglu ci kàddu yu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.